Mbokku site internet Suñu Live TV, dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek kàddu yi nga xamante ne nag Guy Marius Sagna daal dina koy yëkkati rek ginnaaw bu muy wootee ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy mbokk opposition bi nag ngir ñu jàkkaarloo bu baax ki nga xamante ne nag moom mooy Macky Sall ak nguuram. Waaye Guy Marius Sagna nag la mu daal di xamle waa rek nee na benn opposition nag bu mu fexee ba daanu ci piège bi nga xamante ne nag Macky Sall lal na ko rek, mu doon ak ndëgg sarax ngir xaajale leen. Ci ab émission bu mu doon amal niki démb, yemoo ko 28 ci i rajo, ci émission jury bi, Guy Marius Sagna nag si la daal di yëkkati ay kàddu. Wante nag wàllum diggante ki nga xamante ne nag moom mooy Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko nag, féewaloo gi dox seen diggante jamono ji, moom nag ma ngay daal di xam ne la ñoom ñaar ñëpp ay membre Yeewu Askan Wi lañ, ay militant Pastef la. Ginnaaw bi militant Pastef bi nag ma ngay lancé bu baax appel message, la mu daal di xam ne rek moo di ne kii di Guy Marius, kii di Barthélémy Dias rakkam la, frère am la, waaye nag xaritam la. Ba tax nag kàddu yi nga xamante ne nag yëkkati woon na ko rek ci sortie bi mu doon def, ab accusation la rek buy wane ne dafa bëgg a xaajal li nga xamante ne nag moom mooy coalition bi. Waaye nag la mu xamle waat ba tey moom Guy Marius Sagna moo di ne ab jege ñaale bu baax la kii di Barthélémy Dias. Comme ni mu jege Barthélémy Dias, noonu la jógee ki nga xamante ne nag moom mooy Ousmane Sonko. Wante nag la muy saaku jamono ji nag moo di ne lien amitié moom mooy njëkk ba pare laata mbokk gi di daal di ñëw. Ba tax nag moom mi nga xamante ne nag moom mooy Guy Marius Sagna nee na moom lenn rek lay préféré ci àdduna moo di wax dëgg, te du gis benn yoon dëgg rek di ci dëgg tànkam. Ci loolu nag ma ngay ñaax bu baax nag jeu bi nga xamante ne nag moom la Sénégalais yi, moom la Macky Sall bëgg a def ci bopp Sénégal ak Afrique wërngal këpp. Wante nag ki nga xamante ne moom mooy Guy Marius Sagna nee nañu nekkuñu benn yoon ci néocolonialisme, ba tax Macky Sall lu ko neex rek def, moom ak partem bi di APR ak coalition Benno Bokk Yaakaar. Moom nag nee na lu ñu wax rek, lu ñu war a def jamono ji rek mooy manko doon ab say daal di waajal li nga xamante ne nag moom mooy coup final bi di élection présidentielle yi ñu dëtmal nekki février 2024. Waaye Guy Marius Sagna nag la neen lu mu xamle waat rek moo di ne lépp loo xamante ne rek ñu ngi koy def jamono ji nag moo di ab piège, te nag duñu nangu benn yoon ñu def leen ab piège, jaxase leen ba noppi ginnaaw cause bu noble bi nga xamante ne nag yàgg nañ koo xeex. Jamono ji kii di Guy Marius Sagna nag ma ngay ñaax patriote yi ngir ñu gën a takku rek, gën a ànd ak seen conscience te xam ne problème mu Sénégal ñoom rek ñoo ko mën a lijjanti. Macky Sall nag la muy def ak ay jëfu ñaaw teefam yi muy def ak jaay doole bi nga xamante ne rek mu ngi koy def jamono ji taxul benn yoon nag ñu recruter, ñu reculer. Waaye kii di Macky Sall nag dafa war a xam ne rek candidature am moom dafa nekk loo xamante ne jaaduwul tey, jaaduwul ëllëg, ba tax nag warul empêcher kenn ngir mu dem ci yooyu la élection.